Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokki internet yi, ginnaaw ba ñu leen safoo tiitaroo leen si topp bi ngeen di topp seen bi, bu leen fàtte di like vidéo yi, dina si am solo lool. Vidéo tey bi nag dafay àddu nag jëm si mbirum président Ousmane Sonko. Gannaaw àtte ba daal di dog démb, Juan Branco nag daal dina si génn nag. Moom mi di Juan Branco nag, lu ni mel daal dina si àddu. Loolu lépp vidéo bi tey dinañ si àddu, jàngat yi nga xam ne nag daal di nañ ko si def ak leneen loo xam ne tamit dinañ si dikk. Kii nga xam ne moo di Daouda Mine, nga xam ne moom dafay faral di def ay jàngat, ginnaaw ba nga xamee ne dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi waroon na am, moom defoon na si jàngat. Jàngat boobu nag dañu gis que ne tamit nag li mu wax loolu la gars yi daal di dogal. Mu nekk loo xam ne nag dafa doy waar lool. Mu mel ni moom daal dafay xelal gars yi li nga xam ne war nañ ko daal di def. Lu ne mel lépp dinañ si dikk. Moom Daouda Mine mi nga xam ne nag fële sa TFM lay faral di dafay ay jàngatam. Kon dañ leen di bàyyee ak vidéo bi rek ngeen teewlu jàngat yu amam solo yi nga xam ne def nañ ko si. Bu leen fàtte abonné bu fekkee gan nga si seen bi, like tamit vidéo yi. Jaa ngeen jëf, ñu bàyyi leen ak contenu bi ngeen suivre.
Te L30 bi maanaam Daouda Mine mële TFM doon wax, te li Daouda Mine wax lépp la juge bi def. Newoon na exception d'inconstitutionnalité bi, juge bi bu ko neexee mu ni c'est irrecevable, daal di àtte mbir mi. Noonu la ko juge bi defee ba pare wax ni Sonko buñ confirmer condamnation bi, L30 bi day ñëw si kawam. Maanaam moom Daouda Mine daal moo doon juge mbir mi, parce que man juge bi li mu def lépp la Daouda Mine wax. Loolu mu ko doon waxee démb, moom day xelal état bi ci fan lañ war a jaar ak ban pexe lañ war a wut pour éliminer Ousmane Sonko. Ba ngeen seetloo seen revue de presse bi sax, lépp daanaka Ousmane Sonko mënul nekk candidat lañ wax. Kon TFM na leen patriote yi bloqué, désabonné ci moom, campagne désabonnement ci waa TFM, parce que ay naafeq lañ, ay tappale noonu Sénégal lañ. Loolu de maanaam fi mu nekk nii, jamono bii ñuy wax nii, maanaam inscription ci liste électorale yi tëj na. Jamono ji waruñoo génne kenn ci liste électorale yi, waruñu see dugal kenn pour le moment. Moom maanaam kër gi tëj nañ ko, waaw, kenn du dugg, kenn du génn. Noonu la fa demee ba pare. Te aussi L28 bële ci dafa am lu mu wax ci mbirum Ousmane Sonko, maanaam dafa woon ni ne peut pas refuser inscription sur les listes électorales aux personnes qui frappées d'incapacité électorale à la suite d'une condamnation bénéficier de la réhabilitation. L28 bi daal nee na moom koo xam ni yoon dafa santaane maanaam nañ ko defaat ci liste électorale yi, koo xam yoon moo santaane nañ ko defaat ci liste électorale ginnaaw bu ñu ko si génnee, kooku kenn waru koo bañalaat ak duggam ci liste électorale yi. Waaw, te moment bii nii liste électorale, fichier électoral bi dañ koo tëj, kenn waruñu see dugal kenn, waruñu see génn kenn. Mbirum Ousmane Sonko bu ñu ko tegee ci loi moom Sonko day nekk candidat, loolu mooy wér. Am na beneen kii code L même Juan Branco maa ngi koy gis mu koy bind léegi ci paasam L34 bu code pénal boobu day téye Ousmane Sonko ci liste électorale. Jamono jii fichier bi dafa tëj, waruñu see dugal kenn, waruñu see génn kenn. 2024 daan bu demee ba élection yi jàll ba fichier bi ñëwaat ubbeekuwaat, moom mën nañu dugal, mën nañu génn, mais pour le moment tëj nañ kër gi, kenn du génn, kenn du dugg. Noonu la fa demee. Te condamnation, diffamation amul fenn fu texte booy indi texte boo xam ne diffamation, condamnation da lay maanaam da lay génn ci liste électorale, loolu amul ci code électoral. Waaw, kon lii ñuy wax nii yëpp, revue de presse Mohamed Ndiaye yëpp mook bu Daouda Mine bi ñoo yem, seen wax ji bare ji dara du ci dëgg. Waaw, dañuy jàppal tànk Macky Sall ak état bi, waaye li ñuy wax dara amu ci. Ousmane Sonko candidat la ba ñuy candidat la incha Allah, te dossier am si kanam tuuti conseil constitutionnel dina ko saytu, ñu xool ba xam fan la ñuy taxawee ak lan la ñuy wax ñoom incha Allah. Ñu leen di ziar.
Sunu président Ousmane Sonko, sunu borom defal ko tawfeex fa mu nekk, defal ko ndam. Waaw, surtout. Mais en tout cas di gën a leeral rek, di gën a leer, di gën a indiwaat des précisions. Ça, Ousmane Sonko est candidat et reste éligible. Ousmane Sonko reste candidat et éligible. Maître Khoureychi Ba, seul maître Khoureychi Ba moom moo taxawal ba ci ku wax ci cadre ne Ousmane Sonko c'est fini. Te su ma bañ fa man gisaatuma vidéo bi, mais yaakaar naa su ma bañ fa man rectifié waat na ko. Mais en tout cas li ma mën a leeral mooy restons focus jusqu'à présent. Te bu fekkee ne ñun ci boppam ci waa Pastef la ñu xam nga Pastef, ñun ñi kenn ci ñun bokku ci ñi ko créé. Dañ koo créé, gis ne c'est un projet boo xamante ni c'est imminent que Sénégal ci boppam adopté ko, Pour fu mu bëgg a àgg ñu àgg fa, on est d'accord. Léegi ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ko rassemblé ci baaxuk suñu borom ak ci inspiration bi nga xam ne moom la leen suñu borom may, ñu samp ko ba ñun ñu gis suñu bopp. Ñooñu noonu ci boppam, ku ci mel ni El Malick Ndiaye wax na ko direct démb, def na live, def na direct, wax li muy wax, nee na ci boppam Ousmane Sonko reste éligible. Te faaw ci boobu, même bu fekkoon ne par exemple benn condamnation la boo xam ne génn mën nañ ko génne directement ci liste électorale yi, faaw ñu notifier ko. Bu ñu ko notifier, il a 5 jours pour ci boobu yóbbuwaat affaire bi, ñu kasewaat ko au niveau du Ziguinchor, du tribunal de Ziguinchor. Ak en même temps xam naa ne mën naa ñëwaat grande instance ci diggante boobu noonu, fii ak foofa day fekk vote boobu jàll. Moo tax il est éligible, donte nag fekk ci boobu ñu ne la plus de 6 mois, tey ñu ne 6 mois lañ ko tëj de sursis. Mais na xel yëpp dal, na xel yëpp dal. Ousmane Sonko, képp kuy voté ji 2025 février 2020, 24 février 2025, boo demee da nga fekk bulletin ca urne. Man maa leen ko wax, Ousmane Sonko sera candidat et sera notre futur président ou rien. Bu kenn xeex, bu kenn xuloo, bu kenn damante, bu kenn dóor xeer, bu kenn toj dara, toog leen diglu rek. Ousmane Sonko mbër la moo xamante ni bépp information boo xamante ni mi ngi aajo ci moom, lu ñu war a gëm subitement, mi ngi jógee ci ñoñom yi, c'est-à-dire ku mel ni El Malick Ndiaye, Abass Fall, ku mel ni Amadou Ba, ah ku ci mel ni Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ku mel ni Clédor Sène, ku ci mel ni Dame Mbodj, waaw, ku ci mel ni Sadikh Top. Ñooñu noonu ñooy ñi nga xamante ni ay socle lañ ci, ñoom ñoo joxe les vraies informations, ci ñoom lay jóge. Mais ci média corrupté bii nii, corrupté bii nga xamante ni mooy loolu, voilà. Buñ ci basé ci yooyu, buñ ci dox ci yooyu, ñoom ñi nga xam te ñoom ñoo bëgg ci bopp Ousmane Sonko bañ a bokk, nañ gëm ñooñu, ñun ñu gëm ñun war a gëm ñun, surtout l'affaire bi loolu la. Képp ku taxaw na Ousmane Sonko est inéligible partant de l'ordre de kii du jugement de la nuit passée nii, mooy bu démb bii nii, Yàlla xam ne waxut lu am. Ousmane Sonko reste candidat et éligible encore.
Ñun foofu lañ nekk de, foofu lañ nekk, ñun moom lañu topp ñun. Waaw, ginnaaw nag bu ñu waxoon wooteel ne Amadou Ba mi sax dañ koy wooteel, waxuma mu ne jàppale leen Diomaye Faye wala jàppale leen Habib Sy wala kii mooy man, kii mooy moom. Te incha Allah comme ànd rek kooku am na mille sens. Ñeneen ñi fi ne di sibil li gam-game ak naan waa koy bokk nangam ak nangam di si wax, dañoo xamul rek. Wallaay asim dañoo xamul rek. Suñu borom denc na lu gën suusal. Waaw, muraaka la ñu dencal ñun waa Pastef. Tax jàpp naa ne nag mi ngi suñu kanam, incha Allahu rabbi. Ousmane Sonko nelawut googu nelaw, nelawut nelaw goo xel, maanaam dina toog noonu rek daa di garaawul nee na du ma bokk nangam parrainage nangam, déedéet, nelawut googu nelaw, moo dàq politique, gën leen a xam fi muy teg tànkam, te askanu Sénégal moom la ñu àndal, te fii tey lañ ko gën a bëgg. Te instant bi nii maanaam dañ ñoom li ñu wax nii démb nii daa tax mu gën ci am soppe, ay nit gën ko cee bëgg. Xam na réew mi nekkuñu ci réew mi droit, nekkuñu ci sécurité, nekkuñu ci benn kaaraange boo xam ne daal ñun waa Sénégal mën nañ ko safoo, amul. Billaay, bu fekkoon 100 la am, na 200 fi mu nekk nii, dafa gën a am yokkute, te mi ngi suñu kanam, incha Allah rabbi. Képp ku ñu topp kooku la ñu topp, te kooku incha Allah dina am sens, dina am mille sens. Waaw, ba fii nag li gën a gëm mooy Ousmane Sonko dina bokk ba ilaa ko gën a jige rek mu joxoon ñu ko rek, ñu ànd ko rek, incha Allah rabbi. Mi ngi suñu kanam. Lii du dara, lii du ñebe, barke borom Tuubaa du ñebe. Waaw, mi ngi suñu kanam. Yaa jëf faay ndam rek, incha Allah rabbi. Tey laa ko, tey lañ ko gën a sopp, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ gën a ànd ak moom, incha Allah rabbi. Ba comme ni nga ko waxee rek, suñu baab.
Waaw, bisu vote ba daal, képp ku am carte d'identité na nga def jëli sa carte d'identité. Fi mu ne nii da ngaa war a sax dem gën a jëli ko, ndax Macky Sall li mu bëgg bu jàllee, maanaam xam nga métitu 4 weer ñi xaw ma 2 weer ak yooyu lañ am fi mu ne nii, waaye à vie la ñuy am ay métit. Nan dem jëli suñu carte d'identité yi te toog déglu président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko ci misaal, bu ñuy woon voté leen Amadou Ba mi Macky Sall tànn sax, nañ ko voté ngir wan ko ni ko yow suñ contrat ak yow maanaam du daggee si ñun. Te it moom daggeewul ci moom de, contrat bi ba léegi daggeegul ci moom, ndax toujours mi ngi def ay preuve am que ni moom bo du boppam moo ko ñor, réew mi moo ko ñor, moo tax mu tegal ñu ay candidats yu baree baree bari. Waaw, moom daal nañ xam ne daal ba fa muy mujj Macky Sall du am lu ko neex, te incha Allah nañ jàpp ni dañuy gañe, gañe wala gañe rek. Waaw, buñ gañewul ci nii dinañ gañe ci ne,